Man rafetluwuma un député ak fu mu mën a bokk ak lu mu mën a wax, parce que si mission parlementaire la nekk. Je ne suis pas d'accord un député élu par le peuple sénégalais ñëw à l'Assemblée nationale di wax ñu ko di yooxoo. D'accord uma ko, parce que bañ koy def Sonko neexuma. Buñ ko doon def Guy Marius Sagna neexuma. Kon nag buñ ko defee Abdou Mbow aussi neexuma. Maintenant nag, le président de l'Assemblée nationale aussi jël na responsabilité, mooy wax na, recadré na ses députés, nee na élégance bi ngeen amoon na ngeen ko continuer, parce que loolu moom mooy cëram, foofu la mun a yem, parce que ki ngay yuuxu mun ko perturber logique am. Te loolu nag, comme dañ ko dundoon sous le magistère du président Macky Sall, ñu jàpp ni c'était une mauvaise pratique, waruñu ko bàyyi muy continuer. Man loolu laa jàpp.
D'accord. Alors bu ñu ñëwee nag, parce que
Xaaral, moom daa am lu wax ci l'islam, ci diine.
ah L'islam da nga dafa tudd fii l'islam.
Moom na day xaar ba wax affaire diine rek mu dugg ci. Naan may jàng
Allez.
Moom daa jàngut.
Allez-y.
Dane nit ki bu fekkee da doon def safaan ba su ñëwee fas yéene jubbantiku, da nga ci war a ànd ak moom, da nga ko war a encourager. Diine loolu la wax, d'accord. Waaye xam nga diine lu tax mu ne bàyyi leen fen? Maanaam man waruma fenal Ouzin. Xam nga lu tax? Ëllëg su ma fekkee Ouzin def safaan ba dama war a seede, bu fekkee fenaloon naa Ouzin, dañ may écarter. Lii la diine wax. Bu fekkoon tey dama ñëw ma ne Ouzin Ndiaye mii sàcc la, ñu dem ba xam ne Ouzin mus ta sàcc, ëllëg bu Ouzin sàccee ma war a bokk ci ñi war a seede càccuk Ouzin, man moom bokkuma. Suñ doonoon ñett, ma ñeenteel leen, su ma seedee ñoom ñëpp yàqu na. Maanaam la ñu wax yëpp dara duñ leen dootuñu topp, ñoom dañuy duma sax ñun ñëpp, parce que man ma ca rax dañ maa xamee ay fen.
D'accord.
Léegi Ousmane Sonko nekk ci dëkk di def nu ko neex ba ñëw jiite dëkk ba, ne non, da ngeen di jubbantiku. Xam nga lu ko nit ñi wax? Da nga ñoo jiite moo tax nga naan dañuy jubbantiku. Fekkoon keneen moo la jiite, da ngay nekk sa ndëngte gi nga tey. Looloo tax ay waxam du am xorom.
D'accord.
Jubbantiku leen bu ko waxee du am xorom, ndax dafa nekkoon di def lu ko neex, léegi ñëw ba jiite commencé non non, lii mooy la ma doon def, kenn dootu ko def. Loolu lay tudd, te boobaa nit ñi dana la dañ koy def par force. Moo tax ma jël kaa Thierno, parce que doo ne la lii la fi def, boo ne boo waxee ne man nga kii def na fi lii, kii def na fi, mais boo li tax ma jël kaa Thierno, c'est-à-dire que day koo xam ne benn ligne bi mas a nekk, ñi ko xam ñëpp ba muy quitté ca Macky Sall ak ñëpp, benn ligne la mas a nekk. Xam nga ligne bi moom sénégalais yëpp ci bokk yam, mooy Thierno nii la mas a mel. Léegi kooku bu ñëwoon ne nii ngeen di def, loolu du doon problème. Macky mi nga xam ne moom laa gën a gëm ci politicien sax, su ñëwee man nga ne ko defoon nga lii, defoon nga lii, defoon nga lii. Looloo tax man la diine l'islam li nga ci évoqué mooy Ousmane Sonko moom boo ko jëlee global global lépp ci diine, matul njiit ci benn côté diine bu ko tuddati, bàyyil mu sedd, diine moom bu leen ci wax.
D'accord.
Waaw, man waxuma la waxu njiit sax, yow yaa ngi amalgame.
Non non, yow yaa tudd diine rek, ma bañ diine ji rëcc ma.
Loolu dama ne la Ci diine bu fekkee nit dafa bonoon, jigi-jigi baax, Mais dañ koy ah loolu laa wax.
diine ji laay bañ mu rëcc ma. D'accord. Waay waay moom bu ñëwee waaw wax naa la ko, nangu naa de.
fi nga bëgg a
Li nga wax
Loolu bu fekkee dafa nekkoon ci ndëngte.
Ci lëndëm dugg ci leer.
Bëgg dugg ci leer, waaye l'islam war nañ ko encouragé.
Dama ne ko loolu bu ñëwee dañ koy encouragé. Waaye dama cee teg lu la ma teg la bëggul dégg nag. Dama ne ko waaye su ñëwee bëgg jubbanti nit ñi nag, boobaa nit ñi du leen mën a jubbanti.
Déedéet.
Ndax l'islam bu demee bi sax bu ñu tànn imam sax, dañuy xool ci quartier bi koo xam ne wala ci dëkk bi du doon gande, koo xam ne xam nañ ko ci jub, xam ko ci baax, xam ko ci ragal Yàlla, xool ko daanaka nit du parfait sax, mais 90% ku parfait lay doon. Ñu jël ko jiital ko. Xam nga lu ñuy bañ? Dañuy bañ mu ne allah ko bar kabar, kenn roccee ko ca mbooloo ma wax ci moom dara muy aw xas.
D'accord.
Loolu lañ cay bañ. Moo tax nag yéen ñi jiital Sonko mi nag.
Léegi li ma bëgg a laaj entre visa, carte de séjour, parce que dañu gis Tahirou Sarr, le nationaliste, ñoom ñaar sax xaw nañ fa kiiwante tuuti, beneen tuuti.
Waaw.
Tahirou Sarr, ñenn ñi sax jàppoon nañ ci bi mu ñëwee dafa ñëw maanaam comme je vais pas dire defante, mais dafa ñëw mel ne am lu mu guuxal waa ji. Président Ousmane Sonko bëgg kut ku kut ñoom ñaar ñu débat, alors que temps bi sax déjà may ko woon. Mais ci sujet bi ñu doon discuter, yow ban gis-gis nga ci am? Maanaam da nga jàpp ni képp kuy ñëw ci Sénégal dafa war a dagg visa, wala da nga war a jàpp nañ ko wutal carte séjour comme ni ko Tahirou Sarr waxee?
Maanaam dafa am ñoo xam ne mooy suñu moom naataango africain li ñuy laaj seeni dëkk mën nañ leen koo laaj, mais mënuñu koo laaj tubaab yi ndax doole yamut.
Visa bi.
Waaw, tubaab yi li ma lay wax, tubaab yi, américains yi, allemand yi, français yi, yeneen kii pays yu am doole yi. Doole yamut. Soo ko commencé buñ téye sa yëf ci yow, ci buñ téye seen alal ci yow lay metti. Muy man, muy sama morom ñi ba buñ xëyee ña nga ragee ambassade. Raar na nga dem ambassade France bu Sénégal ba nekk France gis français yi rang di wuti visa Sénégal. Raar na de, parce que ñaare noos moo leen fii indi. Ñëw Touriste, waaw.
ay touristes.
Moo tax Moo voilà, ñu ñëw yor fi seen benn 300 euros, seen benn 4000 euros, 4000 euros, Ñii indi fi benn 10 000 euros, ñëw toog, jël hôtel yi ne ba été bi jeex, ñu dellu defi bàyyi ko sa réew.
Tourisme la ñuy def.
Yow boo demee Europe, looy defi? Takk sa ndigg, di nga fomp, di nga mindaano, di nga bale, di nga raxas bool ngir am loo indi Sénégal. Nga ne kooku nag maa ngi moom dañoo war a yem nu ñu war a duggee ci réew. Danaa la toogal sa réew. Yow yaa ngi nii, man ngaa gis tubaab yi jël gaal di bëtt sa réew mi di dugg? Doo ko gis. Mais chaque jour boo yaa ngi takk gaal, gaal bu mën a dem France dina dem. Non, xoolal, am na yoo xam ne jërul sax évoqué, du ko dugal ci bopp nit ñi. C'est-à-dire que day mel ne yow réew mi nga yor, c'est extraordinaire, réew moo xam ne sa waay dañu bàyyi.
Mais pas xaalis bi en fait, mais méthode bi.
Xaalis a tax fii moom mesure bu
Pas xaalis bi ñuy laaj tubaab bi, mais méthode bi.
Wax la, état lépp lu mu jël te du ci am koom du ko jël. Bul ne ma pas méthode lan, ban méthode nga mën a.
Non, maanaam xaalis bi mën na bañ a nekk benn somme bu tax ñuy wax en fait.
Koom-koom bee tax. Koom-koom bee nga ciy jiital. État affaire koom-koom la gën a jiital ka yeneen.
Respect bokku ci respect.
Non, waaye état nay am koom-koom rek, nga naan may respect lan? Na am koom-koom. Respect de yow di nga kan ngay jaay respect? Ki ngay dem di lebaatu chaque jour. Ah, ñoom li ñu war a doxale seen référentiel, fu ñu koy jëlee? Beneen xaaj bi ñu wax, fan lañ koy jëlee? Dañ koy lebaatu ci. Ah waaw, da ngay lebaatu ci tubaab yi. Ñoom seen référentiel dañuy ñëw Afrique di fi lebaatu seen programme yi. Moo tax man la mën nañ ko def suñu dëkk Afrique yi nga xam ne ñoom ak ñun ay am tariwuñ ñu sax, te chaque jour ñu ñuy laaj ay carte de séjour, di ñu laaj ay nangam nangam, ay Maroc, ay yeneen dëkk yi. Yooyu moom mën nañ ko jëflanteeg ñoom, mais yeneen réewu tubaab yi nañ xool nu ñun kiyanteeg ñoom.
Nga xam ne
gën a améliorer affaire yi, maanaam visa yi. Niñ koy laaje, buñ ko gënee gën a yombal, te buñ ko yombalee sax Sénégal ñëpp.
Ah, mais Sonko démb wax na ci sax, parce que ne loolu C'est anormal nga war a dem demander visa, ñu récupérer sa xaalis, non seulement duñu la jox, bàyyi la ci bunt bi ngay ran toog fa presque toute la journée ba ngoon gi ñu ñëw ñu la finalement.
Sénégal ñëpp a dem. Loolu daam loolu buñ ko yemale ci visa yi rek, genn wàllu banque yi. Da ngay dem def prêt, dugal frais de dossier, ñu duñ la lebal, lekk sa frais de dossier, te ñu ngi fii ci biir réew mi. May buñ fontoo nit ñi, ko am ku bëgg a dem tukki daal, mën a jël sa xaalis dem wuti, dem nga mayuñu la, muñal, yaa ko fa dugal, kenn forcé wu la.
Kon ñaar yëpp daal àndoo ci, àndoo carte de séjour, àndoo ci visa.
Non, Carte de séjour côté Afrique laa.
Côté Afrique nga ànd.
Mais di ko jéem a jaayanteeg tubaab bi laa ay ak visa yi laa waxuma sa carte séjour, waxuma carte séjour de. Sénégal ku fi nekk war nga am carte séjour, waaye visa yi pour dugg si ci réew mi wala visa yi pour génn réew mi, cin bokkul safin, bokkuñu nag, doole yamut. Ñu nag ñee, maanaam bu ñu leen ko jëmee, doole yamut. Ñun fa la ñuy dimbali ci koo ji suñu jaaxlee fii la Jomaay yor jël Jomaay Airline dem wuti am déet. Kon ñun ak ñoom du benn, te bu ñu leen ko jëmee. Beneen bi ci topp mooy ah, ci carte séjour bi nga yem, naa ci yem wala mën naa ko.
Ah, attitude Tahirou Sarr ni mu ñëwee nekk si défensif, nekk si défensif.
Non, Tahirou Sarr, Ousmane Engagé Ñoom la de.
Ah, recensement ANSD bi, ANSD ñu ju kii na ko chiffre bi lii la, kii na ko chiffre bi lii la.
Waaye ñun xam nañ ni étranger yi mat nañ fi ay millions. Loolu moom bu xoolal jërul sax ANS, bu ko ANSD recensé lu dëgg. Li ma la wax lu leer la, yow xam nga ne étranger yi fii ci réew mi mat nañ fi gàtt gàtt 3 millions. Guinéens yi rek mooy ñooñu xam Tahirou Sarr ñoom la ciblé, lu mu dee dee mat nañ fi million ci dëkk bi. Mais su Sonko la ñuy laaj fu mu jëlee chiffre yi. ANSD fekkee moo recensé loolu, fan la? Xanaa ñetti kër la wër wala ñetti dëkk. Xanaa duggul Kolda. Kolda la fa nekk ci doomu Guinée kenn xamul nu mu toll. Waxuma la nag nga ñëw Ndakaaru, Medina, waay sa waay. ANSD xanaa moom Dakar rek recensé. Dakar kese la yam. Bu fekkee ANSD waxul te gëwuma ko de, waxi Sonko de, dégg gisaguma ANSD def.
D'accord.
Waxi waxama de.
D'accord.
Voilà.
D'accord, ñu ngi ñëwaat léegi ba léegi.